Bésu tey bu ma déggati kenn di wax dara Gana Messere, bu loolu na arrêté tey, rawatina di ko jaaree ci santu Ñas, déedéet, ba mu amati de, bàyyi leen jàmbur. Te it bu soobee Yàlla kenn du ko mënal dara, garanti. Parce que ñi wax ne ñoom tiijaan lañ te kii du tiijaan, dañoo xamul dara ci tiijaan. Mais du Sëñ Tuubaa moo bind radiya anni sibtuka tiijaan yi. Cheikh Tidiane ci boppam moo bég ci man, teg ma, moo bég ci man, ànd ci li may def. In lim ci indi ci tawasul, beneen sëriñ waxu ko fi Cheikh Tidiane nag, kenn ëppalewu ko Cheikh Tidiane. Kon bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jàmbur. Affaire bi murit ak tiijaan, Kawlax ak Tiwaawoon, Njaasaan, feneen, dañuy ñuy mot lent la, benn équipe la. Gis nga équipe bi, dugalkatu bal bi bu dugalee bal bi,
Gaa yi song.
Déedéet, kuy njëkk a kontaan mooy góol bële. Moom mooy njëkk a tëb. Ñun ku dugal bal rek ñëpp kontaan nañ. Bal bi lislaam a koy dugal, bu ko dalee ñëpp ay tàccu, ñëpp ay bëgg. Waaye nekkul box boo xam ne tariixa bi ak tariixa bee la, déedéet. Kër goo dem, ku se ay aye ak toggam gu neex, yaag ñi seen yaay ayul yéen ci yem.
Dëgg la.
Lekk gu neex, ñi koy lekk ñëpp ñoo ko bokk. Ñun nag dootuñu nangu ñu jël.